Live de Sanex, les directs de Sanex, comme nu ngeen ko bëggee tuddee rek fii ci Sénégal 7.com, muy Sénégal TV, nu ngeen koy woowee rek Sénégal TV. Ñu ngi fii ci suñu locaux, li ñu leen di def nii rek en direct la. Dama bëgg nga wool ma benn numéro de téléphone boo xam ni 77 la, mais kii appel vidéo nga koy def nag, dañ koy defal surprise. 77 la 571 49 76, ah 77 571 49 76. Koy daal laa bëgg nga woolal ma ko, parce que damaa am dama bëgg am benn live, benn direct bu ma ko bëgg a defal quoi, defal ko benn waaw 77 576 49 60 571 49 76. Wool ma ko gaaw. Émission baa ngi noonu, chaque vendredi rek mën ngeen ko kar fii ci Sénégal 7.com, Sénégal 7 TV. Acca, dañuy waxtaan nag, lépp la ñuy waxtaan. Ku bëgg dugg dugg, ku bëgg ñu wala sa biir kër appel vidéo ak say waa kër, nga bëggee Sénégal 7, xam nga ñëw appel vidéo bi seen waa kër, sa papa, sa yaay, sa rakk yi, ñëpp wax yëpp. Acca, jël ko. Salaamaaleykum.
Maa ngi sor.
Tur beeg sant beeg sëñ bi, fan ngay woote?
Allo.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay dégg bu baax. Dafa mel ni da ngay wax ci télé bi. Maa ngi lay dégg bu baax. Allo.
Allo.
Maa ngi lay dégg de.
Waaw, soxna bi.
Ma ne waaw, kooku.
Ana Sidi Ndour.
Dafa naa da ngaa juum de. Allo. Acca, salaamaaleykum. Mais yaa ngi may gis, mais booy, mais ma.
Mais Seexu, lii garaaw na de.
Non, aw ma sa retour nag, aw ma sa retour, aw ma sa retour. Ah, il faut que ma am sa retour.
Man maa ngi dégg de.
Ah, sama allo.
Allo.
Allo, allo.
Man maa ngi dégg de.
Waaw, man maa ngi léegi, man maa ngi lay dégg.
Man maa ngi dégg de.
Waa, ma ne na nga def?
Maa ngi fi Seexu, na ngay tëy.
Mbaa fekkuma nga jàpp?
Yow soo ma fekkoon ma jàpp sax, damay bàyyi lépp jàkkaarloog yow.
Ana waa Columbus, New York, Atlanta, wala fan laa lay laaj?
Waa New York, waaw, waa New York.
Mais dafa mel ni da ngaa xëy bay soog a wàcc, wala da nga guddi gi ngay liggéey?
Waaw, damaa xëy bay soog a wàcc.
Yaa ngi xëy bay soog a wàcc.
Waaw.
Waaw, tey nag man maa def surprise bi, man maa ni nañ la woo, parce que bii émission bu bees bu may taxawal la fii ci Sénégal 7, chaque vendredi laa koy amal. Mais thème mu tey bi sa thème la yow. Lu tax mu nekk sa thème mooy dama gis ni bàyyiwoo benn woon lu ñaaw luy am dérapage ci mbiru internet. Tey man am xelu ni yow laay njëkk a dugal, parce que gis nañu Ketchup lépp loo xam ne dafa ñaaw lu mu gis Sénégal wala dafa ñaaw lu mu gis ci, parce que moom sax noonu la koy waxee, danaan lii ñaaw na, lii ñaaw na, rafetul, xam nga. Comme kon noonu nga koy waxee.
Dëgg la.
Te dañoo gis ni internet bi dafa bëri ay dérapage, dafa bëri ay yàqu-yàqu, lu waay neex wax, lu waay neex def, lu waay neex publier. Ñu jël internet bi def ko fowukaay wala def ko lieu jumtukaay boo xam ni da leen di dàqal stress, wala jumtukaay boo xam ne xeexukaay la, wala xulloowukaay la, wala rayantekaay la, wala defantekaay la. Man looloo tax ma am yëg-yëgu woola yow Ketchup. Bismillah.
Alaaji Saneex Seexu. Maa ngi lay siyaar bu wér.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di siyaar waa Sénégal 7. Di gërëm àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla lii di coronavirus bi Yàlla jëlee ko fi ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sargal ministre de la santé, ndax bi feebar bi commencé ba tey tamit kooku ku ñu war di sargal la, di ko war di delloo njukkal, ndax sonn na trop. Ah, di sargal staffam yëpp, di gërëm président de la république ak soxnaam, ndax sonn nañ ci feebar bi trop.
Ñu ngi siyaar sénégalais yëpp, di delloo ñëpp njukkal. Waaw, li nga wax dafa am solo. Li nga wax dafa am solo, ndax man moom ku ma xam-xam ni maa ngi États-Unis fii, waaye dara ñoruma fi lu dul dimbali samay waajur rek. Waaye bu fekkee réew bi ma bëgg sama xol, réew bi nga xam ni falaa fier nekk fa, réew bi nga xam ni falaa fier di fa yeewoo mooy Sénégal. Ndax tey as tuut bu ma ko fi amoon rek damay dem ñibbi Sénégal, ndax Sénégal rek a ma ñor, dara ñoruma lu dul Sénégal, ni ma koy waxee chaque jour.
Dëgg la.
Te avancement Sénégal moo ma gënal avancement réew boo gis ci àddina, ndax Sénégal avancé mooy sama ndam, Sénégal avancé mooy sama sak.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye comme li ngay wax, réseaux sociaux yàqu na. Yàquwul ndànk, lu yàqu bu baax a baax la. Ndax tey amaana tey li ñu fay fësal ci lu baax, li ñu fay fësal ci lu bon moo ko ëpp fuuf. Tey waroon nañoo delloo si suñu xel ci benn affaire. Tey réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne lu fa dugg rek dootul denc ci àddina.
100 ans, 100 ans lay am, 100 ans soog a deñ.
Te li waaw, li gën a garaaw sax mooy sénégalais dalay yàq ci benn fan. Maanaam tey man ma def dara, tey dañu may jël wili pande ma ci benn fan, ñëpp wax ci benn fan, benn fan ma siiw ni ruba, ñu yàq ma ci benn fan, suba ñëpp fàtte ko, te yow yàq ba ñu la yàq ma nga fa des ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax xam nga fi may wax?
Xam naa fi ngay waxe bu baax a baax a baax a baax, te ñu bëri bàyyiwuñ ci xel.
Waaw, nit réseau baa ngi daw.
Mais Ketchup.
Waaw.
Ñu gis ni ñun sénégalais yi dañu jël réseaux sociaux def ko xeexukaay, maanaam jumtukaayu yàq doomu aadama, yàq ko daal pour anéantir addunaam, tasaare addunaam, tasaare digganteem ak njabootam, digganteem ak ay soxnaam, digganteem ak ay ñi ko bëgg.
Waaw. Waaw.
Maanaam daal dañu jël réseaux sociaux utiliser ko comme pistolet wala comme fetal.
Loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Allo.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Alaaji Sanex, est-ce que xam nga ni Europe fii loolu amu fi? Yàq doomu aadama ci réseaux sociaux, est-ce que xam nga ni amul ci bitim réew bi yëpp?
Bitim réew la.
Xam nga loolu, est-ce que? Maanaam bitim réew fii réseaux sociaux yi kenn du fi dugal sa maanaam doomu aadama loo xam ne sa moroom moo ko def, nga bëgg koy yàq dugal ko ci réseaux sociaux, yow dootoo ko dolli ci àdduna.
Dëgg la, Ketchup. Dëgg la.
Loolu kenn du ko fi def fii, loolu amu fi. Mais Sénégalais tey moo war a delloo si waat xelam, xam ne nit ki
Est-ce que duñu Sénégal?
boo ko xasee ba yàq, lu ko defaraat yombatul.
Ketchup, mani.
Dañoo war a moytuwaat, dañoo war a delloo si waat suñu xel bu baax, xam ne yàq doomu aadama amul njëriñ, surtout sur réseaux sociaux. Sutura dafa baax. Da nga koy seetlu ci booy waxal nit lu baax ci réseaux sociaux, du am vue, du am commentaire. Waaye bu dee lu bon la, day am vue, day am commentaire.
Mukk. Doo am vue.
Loolu dafa ñaaw.
Mais booy tagg Ketchup tey jii, nga koy tagg di ko wax lu baax, doo am ay vue. Mais tey jii bu ñu ñëwoon Saneex saaga na Ketchup, Ketchup fayu na, ña ngay xasante, am ay 1 million de vues ak 2 millions de vues.
Billaahi wallaahi.
Waaw.
Loolu pour lan?
Non, boo nee yaa ayyuhal lazina amanu, duñ ko déglu.
Boo wootee, boo woowee kilifa diine, Wala nga woo kilifa aada, wala nga woo kuy waxtaan ci Yàlla ak Yonent bi, doo fa gis nit.
Non mais doy na waar.
Dafa doy waar, dafa yéeme.
Mais Ketchup.
Loolu rafetul. Sané, loolu yàq nit baaxul, luy yàq nit baaxul. Te site internet yi tamit dañ koy joué.
Mais fan nga defe ni la mën a yóbbu réew mi? Li xew léegi, lan la mën a jural réew mi?
Lii mën na jural réew mi lu ne.
Bi ci gën a garaaw mooy ban ci sa xalaat?
Bi ci gën a garaaw mooy diine.
Diine ji la nar a yàq.
Li ci gën a garaaw mooy diine ji la nar a yàq ba pare boole tarixa yi jaxase leen.
Surtout tarixa yi.
Tarixa yi. Gis nga maam Alaaji Maalik.
Waaw, radiyallahu taala anhu.
Kii di Serigne Touba. Bu Kunta Njaasaan, Cheikh na Cheikh Saad, maam Baay Laay. Gis nga ñooñu xamante nañ seen biir, te ñooñu boo leen gisee ci réseaux sociaux, nga gis seen photo wala nga gis seen dara, amoo loo war sa def lu dul zem zem daal. Boo leen ko munta may, ñooñu bëgguñu buzz, bëgguñu promotion. Waaye li ci gën a ñaaw mooy ngay gis photo ñooñu di leen saaga ba keneen di la tontu, muy indi ay coow.
Doy na waar de.
Ñooñu kenn amul loo leen wax lu dul zem, nga defal leen zem bu ndaw, ndax ñooñu li ñu liggéeyal ñun fayuñu leen seen bor. Ñooñu suñu leen fayoon seen bor tey ñun Sénégal avancé na ba romb Europe, ndax ñun ñoo ëpp ñaan ci àdduna. Waaye lépp dañ koo jëlaat yàq ko. Lépp luñ ñu defal ci lu baax rek, ñun dañ koo jëlaat def ko lu bon, te loolu dafa ñaaw. Nañu xoolaat suñu bopp bu baax.
Waa mais Ketchup, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Kontaan naa, Alaaji Sané.
Tey émission bi yow laa ko tuddee, sa émission la, parce que bi ma defee thème bi, sama xel ci yow la njëkk a dem.
Dëgg la, ndeysaan, yow da ngaa baax rek.
Yal na la Yàlla defal jàmm ak sutura ak barke ak yokkute gu bëree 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 bëri bëri bëri.
Amiin, yow tamit Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex. Ku baax la, ku la xamul nag mën na di wax lu ne, ndax sa caractère ak sa fulla ak bañ ku la yàpp.
Ndeysaan.
Waaye kenn gënu la ci àddina, te lu baax rek nga xam, xamoo lu ñaaw.
Waa mani.
Waaw.
Damaa bëgg nga am ay milliards de dollars, vol buy njëkk jóge New York di ñëw Sénégal, nga dugg ci te nga indaale ay milliards de dollars. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Allo.
Ma ni damaa bëgg vol bi ñuy njëkk a ubbi mu jóge New York di ñëw Sénégal, Yàlla na la Yàlla defal nga am ci ay milliards de dollars yoo xam ni ci nga koy yab di ko indi Sénégal.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Kon ma ñibbi si léegi, incha Allah.
Jërëjëf, merci mon ami.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Merci, jërëjëf. Acca man nag kooku na doon le grand, le très noble, le big man. Xoolal muy Ketchup, Ketchup depuis les États-Unis. Nga xam ni moom réseaux sociaux yi bàyyiwul dara ci kenn di def lu ñaaw wala di déborder ou quelque chose comme ça. Ku ci def rek dina ci génn waslu ci àqam, wax ñu ci kemtalaayal kàttanam, wax ci xalaatam bi nga xam ne defe na ni bu doon moom dina jaar yoon. Defe naa ne fi mu toll nii ñu ngi ci 19 heures 2 minutes, 18 heures 19 heures la woon, mais comme que damaa xawoon a tàdd ay simili simili yooyu dama koy fay lu ñuy def rek.